Salaamaaleykum chers internautes, delluwaat di rafetlu lu baax a baax ànd bi ne ànd ak ñun ci seen bi di SENactu Foot. Ñu fas yéene di la ak yéen seen beneen numéro Tour d'horizon. Daal di koy doore nag ak transfert bi nga xamante ni bi nag ñu leen ko doon wax nag ni ki démb, muy nag ki nga xam ne la ñuy wax Alexander Isak te nekkoon foofee nag ca Real Sociedad. Mel nag moom moomee nag mujjee na nag dem foofee ca équipe bu Newcastle ba. Xaalis ba nga xamante ni bi nag ñi di waa Newcastle yëkkati nañ ko teg ko ci taabalu ñooñee di waa Real Sociedad, ma nga toll ci 70 millions d'euros. Muy nag transfert bu am solo boo xamante ni bi équipe bu Newcastle boobu nag jot na ko amal ci mercato bu ren bi. Gannaaw loolu it ba tey dañuy deseen rek ci transfert yooyu nag ak site yu bëri yi nga xamante ni bi ñu ngi doon nag jàllale ne kooke di Diao Baldé Keita di joueur Sénégal ba buñ defoon ndànk dina dem foofee ca Al Ahly. Moom moomee nga xamante ni bi nag mooy principal concerné bi nag démb démentir na information boobu. Moom moomee di Diao Baldé Keita, jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu, ma nga foofee ca réewum Poutine ngir nag di amal li nga xam ne mooy visite médicale am ca équipe ba ñuy wax Spartak Moscou. Ñu daal tëjee nag suñu tour d'horizon nag ak match yu am solo yi nga xamante ni bi nag moo ñuy xaar ca championnat yi gën a fës foofee ca Europe. Daal di koy doore nag ak Bundesliga bu Allemagne. Ñoom nag dinañ door tey ji seen ñeenteelu journée ci bu 6h30 ci ngoon jotee ak match ba nga xam moo fay am war a dox nag ci diggante équipe bi di Fribourg ak équipe bi di Bochum. Bu dee foofee nag ca championnat bu Espagne, ñu gën koo xam ci Liga, ñoom nag tey ji nag la ñuy door seen ñetteelu journée ci bu 6h jotee ak match ba nga xam nga war a dox ci diggante équipe bi di Girona war a dalal équipe bi di Celta Vigo. Bu ñu demee nag ba 8h ci guddi jot, équipe bi di Real Betis dina dalal équipe bi nga xam ne mooy Osasuna. Bu dee nag foofee ca Ligue 1 bu France, ñoom nag tey ji dinañ door seen ñeenteelu journée, équipe bi di Ajaccio moom moo ci war a dalal équipe bi di Lille ci bu 7h ci ngoon jotee. Bu dee nag foofee ca Série A bu Italie, ñoom nag dinañ door tey ji seen ñetteelu journée, équipe bi di Monza nga xam ne ma ngay soog a yéeg foofee ca Série A ba moo ca dalal équipe bi nga xam moom la ñuy wax Udinese ci bu 4h30 ci ngoon jotee. Bu ñu demee ba 6h45 jot nag, équipe bi di Lazio de Rome dina dalal nag équipe bi nga xam moom la ñuy wax Inter de Milan. Mbokki nag mi tey ma ko suñu tour d'horizon, di la den sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox di daje incha Allah bu neexee ba suba ak jàmm seen benn numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.